Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Tey nag dañu bëggoon a décrypter li nga xam ne moom moo fi xewoon mercredi bi passé, di concert de casserole initié par le président Ousmane Sonko. Mu nekk réussite totale, ah, réussite à 100%. Lii nag benn message la boo xam ne c'est un message fort, un signal fort boo xam ne sénégalais yi yàgg nañ ko wan Macky Sall, mais Macky Sall ak ñi mu àndal ñoo gën a xam seen bopp. Comme li Alxuraan di wax ne balul insaanu ala nafsihi basiran. Waaye xam nga, maa tay ak ne maa yore nguur gi, damay gumba tëxlu, dañ may wan jant bi na ma mu ngi nii, mën na leen gisuma ko, je m'en fous de ay jant bu feeñ ak yooyu. Loolu moo leen dal, maanaam dañu nekk ci benn réer goo xamante ni réer gu biir la, maanaam fii dalaalil mubin lañ nekk. Am ay ñi woowee seen bopp ay kilifa yu nekk Sénégal, nit ñi def leen ay kilifa, ñu am baat ci dëkk ba, war a am courage wax ak moom lii dëgg, ñemewuñ ko. Voilà, parce que man noonu laa ko mën a tuddee. Ils n'ont pas le courage de dire la vérité à Macky Sall. Te à un moment donné nag, maanaam Sénégal moo ñu war a gënal ay personnes yu mel ni Macky Sall. Voilà, Macky Sall avant muy juddu Sénégal am na, bi mu juddoo Sénégal yi continue di am, mu dem ba jàngee fi, Sénégal moo ko def ni mu mel tey, jàng ci école publique bi, ñafe, xam nga, am na mérite nag, wax dëgg Yàlla, am chance tamit, xam nga, parce que am na ay moromam yoo xamante ni li mu bëggoon muy nekk président de la République, te bi mu amee ambition bi sax yàggul, juste après bi mu amee Ablaye Wade, bi mu amee Ablaye Wade problème la am ambition présidentielle. Mais ambition présidentielle am boobu noonu, c'était pour se venger quoi. Comme moom nit koo xam ne la xol bi dafa bon, vengeance moo nekk ci moom. Loolu moo tax mu amoon ambition présidentielle. Léegi nag am na ay nijaayam yu mu fi fekkoon, ay ñoo xam ne sax ay moroomu papaam lañ, ñoo xam ne xeex nañ ba sonn, jotuñ ci nguur gi, ñoom Abdoulaye Bathily, ñoom Moustapha Niass, donte Moustapha Niass mu ngi topp ci gannaawam di ko xalamal comme nu mu doon xalamalee Senghor, xam nga, ak ñoom Amath Dansokho, foog naa tudd naa ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ak ñeneen, ñoom papaay Cheikh Bamba Dièye di Abdoulaye Dièye nga xam ne génn na àdduna, ñoom Mbaye Niang PLP, boo limee da ngay jum, ñoom Landing Savané, ah, bëri nañ ñooñu. Yàlla deful ñu am chance sénégalais yi fal leen, te yàgg nañ ci langue politique bi. Xam nga, am na koo xam ne sax Macky jot na jaar ci partem, je pense que AJ la suma juumu la, mooy parti Landing Savané bi. Bu dul AJ daal di LD, jaar na fa, milité fa ba xëy ñëw nekk président de la République. Léegi moom li ko yóbbee lii yëpp tey, li ko dal dem ba population bi vomir ko, baa doola moo ko yóbbee lii. Yàlla daf ko teral, sénégalais yi ji ko teraanga, mu ñëw ñu jox ko nguur, jox ko doole rek mu dof. Li ñuy wax le pouvoir rend fou. Jékki-jékki rek dof, tàggoog sagom, jàpp ne moom léppam doole la ko war a faje. Maanaam pour moom warul mën a négocier ak kenn. Képp ku wax rek, voilà, day ñëw rek téye la rek, duma la duma yi métti, jàpp tëj ci kaso bi. Lim doon xeex dont il est victime, te bësam sax taxul mu graaw moom, parce que moom Ablaye Wade def ko dara, dafa joteeg Ablaye Wade rek, xam nga. Après ñu bundu xataal ko, mu démissionné. Bi mu démissionné dem créer partem ci jàmm, ñu bàyyi ko, may ko jàmm. Benn yoon lañ ko mos a convoqué dik, mu tiit, dem ci sëñ Baara ànd ak ñoom Galas Kaltoum ne jàppal leen ma ci Ablaye Wade bala mu maa tëj, parce que man dama ragal kaso. Léegi sëriñ si intervenir, ñu baal ko. Donte man loolu ànduma ci, man dama jàpp ne nit moom koo manti doon, koo manti nekk, boo jalgatee yoon dañ laa war a teg ci yoon. Amul intervention sëriñ, amul dara. Sénégalais ñëpp a war a tolloo devant la justice. Léegi kooku tey boo calculer ay mbiram, maanaam moom daanaka lim sonn ci àdduna sax bëriwut. Da ngay xool diggante 2000 ba 2022 bi, ça fait 22 ans Macky Sall mu ngi ci nguur. Da nga ciy génne 3 ans, mu des 19 ans. 19 ans Macky Sall mu ngi au pouvoir.
Kooku tey ku waroon a sant Yàlla la. Nekk na ci pouvoiru Abdoulaye Wade pendant 8 ans, il a occupé pas mal de postes. Abdoulaye Wade nag wóolu ko, am ci moom confiance. Moo tax moom bi muy dem di venger wu ci Abdoulaye Wade, waroon na xool li ko Abdoulaye Wade defal ak li ko Abdoulaye Wade def, mu teg ko ci balance, peser ko. Gis nga, li ko Abdoulaye Wade defal moo ëpp fuuf, moo gën fuuf li ko Abdoulaye Wade def. Karim Wade la owoon ne ko mu ñëw Assemblée nationale leeral, donte loolu ñun ànd nañ ci, loolu moo jaadu, parce que transparence dafa am solo. Booy gérer alalu Sénégalais yi, da nga ko war a leeral. Abdoulaye Wade nag xolu doom, xolu baay dal ko, maanaam mu def loo xam ne waru ko def, ñu dal ci kaw Macky Sall di ko créer ay problème. Bonjour. Ba kooku génn ci parti bi, dem créer parti boppam. Waaye lu ñu war a xool mooy lim ko defal. Lim ko defal mooy Abdoulaye Wade moo ko présenté Sénégalais yi ba Sénégalais yi xam ko. Bu taxtoon ak Abdoulaye Wade moom kenn du ko xam ba muy ñëw di créer ay parti naan day nekk président de la République, parce que moom waxal na ko boppam, nee na moom il n'était pas prêt pour être président de la République. Dafa bëggoon a topp ci gannaaw Abdoulaye Wade noonu rek, nekk taalibeem rek, di ko tarbiyo comme ni koy gaayam yi di defal léegi quoi. Su xam yi moom, boo nekkee ak moom, boo amee ambition, mu créer la ay problème, dàq la, comme ñoom Amadou Ba ak ñoom Matar Cissé, ñoom Omar Youm. Defoon na ko Mimi torchon. Mimi moom nangu na ñu koy utiliser comme torchon. Léegi Macky Sall boobu noonu ñëw nekk président de la République grâce à Abdoulaye Wade, parce que Abdoulaye Wade moo ko def directeur Petrosen, parce que simple employé la woon foofu noonu rek quoi. Banque de données bu Petrosen bi la géré woon bi Abdoulaye Wade di soog a ñëw. Léegi maa ngi mës a dégg sax Farba Senghor transhumant bu bon boobu noonu, temps yi nga xam ne dafa amoon ay désaccord moog Macky Sall, mooy diggante premier tour ak deuxième tour, di yàq deru Macky Sall, naan Macky Sall États-Unis la nekkoon, ñëw yoru dërëm, sonn, mu ñëw jàppale Abdoulaye Wade ba Wade falu. Après Wade fàtte ko quoi. Comme Farba Senghor moom jege woon na Abdoulaye Wade, booyam la mos a doon depuis Point E ci kër ga ak yooyu. Su Wade demande France, ñoom ñoo fa doon, moom moo fa doon nekk di garder kër ga. Léegi nee na ci VDN bi, ci fii gars yi di entraîner noonu, mooy poste courant bi noonu quoi, foofu la romb Marième Faye, mu taxaw, amul sax oto. Mu gis ko ci otoom, fekk dafa am benn bouchon bu ndaw rek. Marième Faye yuux ko: "Ay Farba, ay Farba, Farba, Farba!" Mu taxaw, mu ne ko: "Waaye yow, sa góor gi xanaa dafa fàtte sama jëkkër ji Macky?" Ndeysaan, Marième nag ku yàgg bëgg jëkkëram la, yàgg kaa jàppale. Ndeysaan, ba léegi mu ngi koy jàppale nag, donte jëkkër ji moom nekkul ci dëgg tey, nekkul ci dëgg ëllëg. Léegi nag loolu moo tax Farba Senghor fexe ba yóbbu Macky Sall ci Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade def ko directeur général Petrosen, def ko ministre des mines. Comme c'est un ingénieur géologue, mérité na ko. Xam nga, ñu jógee fa, mu nekk ministre de l'intérieur, c'est un ministère de souveraineté, nekk premier ministre ginnaaw bi Wade amee problème Idrissa Seck, nekk président de l'Assemblée nationale. Après nag si la jotee ak Abdoulaye Wade. Xam nga, tey ay moromam ñu ngi woon foofu, ñoo xam ne moom dàqu leen jàng, ëpp leen mérite, te ñi ko gën a yàgg ci parti bi ña nga fa, ñoo xam ne ñoom ak Abdoulaye Wade depuis 1974 la, ba pare gënu leen a am compétence. Mais Wade dafa amoon yaakaar ci moom, ba pare bëgg ko, defal ko faveur yooyu yëpp, te c'était pas évident. Léegi nag fu mu jaar noonu yëpp ba am ak Abdoulaye Wade problème, moom 3 ans rek la toog te nekkul ci nguur. Far Yàlla dimbale ko nag, mu remplacer Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade nangu ko, te bi muy dem élection, Wade amu ci benn problème. Wade recalé wu ko, jéemu ko créer problème, jéemu ko def dara. Bu ko neexoon sax du ko jox récépissé parti bi, mais daf ko bàyyi quoi, librement mu dem. Sénégalais yi bëgguñ victime, te moom da doon victimiser wu. Léegi ci 3 ans yooyu mu ngi doon xeex li nga xam ne moom dund na ko, injustice bi ci Abdoulaye Wade, di wax ay waxu népotisme, ay impunité, ay malgouvernance, donte moom am na responsabilité sax bu mag ci gestion wu Abdoulaye Wade moom, parce que 8 ans moom du caaxaan, 8 ans la ci def.
Waaye terewul sénégalais yi ñu ngi jàpp ne kii dañ ko jaay doole, bunduxataal ko ba mu am ngor génn. Léegi mu tuddee affaire bi dekkal ngor quoi, maanaam genre coalition boo xam ne dekkal ngor la ci jamono jooju, maanaam dañuy dekkal ngor ba ñëpp approprié wu affaire bi, gëm Macky Sall, muy campagne am mérite. Sénégalais yi ne ah ñun daal Macky Sall moo ñu doy, tànn Macky Sall. Te boobu Moustapha Niasse mu ngi fi woon, Tanor Dieng mu ngi fi woon, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi woon nekk ay candidat. Waa ji au lieu que mu ñëw nekk nit ku lucide am ngor, mu ñëw nag ne daf ñuy jaay doole di ñuy toroxal ba pare nag gën a ëppal Senghor, gën a ëppal Abdou Diouf, gën a ëppal Abdoulaye Wade ci wàllu répression. Xam nga tey Senghor masul tere kenn nga nekk candidat. Senghor masul jël benn liste boo xam ne dafa war a am titulaire ak suppléant, mu xaaj ko ci digg bi ne titulaire yi ñooy dem, suppléant yi ñooy dem. Pour lan? Pour xeex ay nit. Abdou Diouf ne l'a jamais fait, Abdoulaye Wade pareil. Mais kii dafa ëppal, kii lu mu tëj ci ay nit kaso ci arbitrairement kenn mënu la kaa wax. Te li mu doon xeex mooy justice boo xamante ni exécutif bi daf ciy teg loxoom, moom loolu doon jiiñ Ablaye Wade. Mu ñëw gën a ëppal Ablaye Wade, jël ay nit ñu ñàkk jom ñoo xam ne amuñu benn vergogne, teg leen ci tribunaux yi, ah teg leen ci parquet bi, ñu nekk di def répression ci kaw nit ñi, di jàpp ay nit yoo xamante ni defuñ dara, dem bay jël ay député di leen jàpp te levé wuñ seen immunité parlementaire. Même buñ nekkutoon député, manifestation kenn waru kaa tere laa la wax, ba naan da nga ciy jàpp nit naan ay manifestation interdite. Kenn amul droit di interdire manifestation. Waxuma la nag nga naan da nga ciy jàpp nit ba ne nag da nga ciy jàpp sax député koo xam ne dafa am immunité parlementaire ba pare. Li gën a garaaw ci jàpp bi mooy yow place ba nga wax ne fa la ñuy manifester, yaa ngi ko bancarisé, teg fa sa ay policier, kenn ki nekk buntu permanence am muy Déthié Fall, nga fekk ko buntu permanence am jàpp ko ne ko yow da ngay participer ci une manifestation non autorisée, mu nekk député, nga toroxal ko, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi ba pare tooñ ko, parce que moom demul foofu. Bu ko neexoon sax mu dem fa, te bu fa demoon tamit amoo droit jàpp ko, parce que amoo droit di interdire manifestation. Mame Diarra Fam moom tamit nekk député di dem kër Barthélémy Dias, ñu dab ko ci yoon bi, jàpp ko, tëj ko, placé ko sous mandat de dépôt. Loolu fan la am? Ban démocratie la am ci àdduna bi? Ñëpp toog di ko seetaan, kenn ñemewu ko wax dëgg. Ñun ñii ñoo koy wax dëgg, ñun les citoyens lambda nga xam ne amuñu mbooloo, amuñ doole, amuñ alal, bokkuñ ci borom doole yi. Ñu ànd ak Ousmane Sonko ñëpp mooy ñi nga xamante ni c'est des citoyens lambda, la jeunesse, amuñ doole, amuñ kàttan. Suñu doole mooy suñu lan? Mooy suñu làmmeñ, mooy bañ bi ñuy bañ ku ñu noot. Mais borom doole yëpp tey ñu ngi ànd ak Macky Sall ci entité boo jël nag, ñëpp laa wax, bàyyiwuma kenn ci borom doole yi nekk Sénégal. Ñëpp a ko ragal, ñëpp. Xaw ma nag lan moo tax ñu ragal ko. Ahmed Aïdara nekk maire d'une ville, Guédiawaye, diggante Guédiawaye ak place de l'Obélisque mat na 15 kilomètres. Mu jógee ko këram di dem ci mairie ba, nga dab ko, jàpp ko parce que gagné na sa rakk ci mairie bi. Loolu naqari la. Ak li muy wax sul gaz du ko teree xeeñ, troisième mandat dañ ko fiy tere. Loolu métti la, nga ne di nga ko faj. Bay oote téléphone di ko saaga ndey, dégg naa ne nañ la ko nangamal ndeyam ci kaso bi. Te loolu de source sûre lañ ci am ñun. Loolu mooy lan la ñuy laajte, dans quel pays sommes-nous? Jàpp Amadou Ba bu Pastef parce que mu ngi doon toog di leeral ci affaire processus électoral bi, am ci xam-xam lool, yéwén ci, di ci wax lu leer nañ. Guy Marius Sagna manifester, ñu jàpp ay xalem, mu dem fa di leen yóbbu luñ lekk, ñu jàpp ko tëj ko parce que moom mooy tête de liste ba. Léegi ñoom vocation bu ñu am, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee démb ci conférence de presse bi, mooy tas Yewwi Askan Wi. Mais loolu est-ce que askan wi war nañ ko nangu? Léegi nag comme ponkal yëpp tey, les gros bonnets ñëpp ñu ngi ànd ak Macky Sall, ku ci génn sax booy dal ci kaw opposition bi ngay dal, fàtte ñaawteef yi Macky Sall di def ak tooñ yi muy tooñ nit ñi.
Léegi ñoom Macky lañ àndal au détriment du peuple. Léegi ñun xeex bi nañ ko téyel suñu bopp, ñu xeexal ko suñu bopp. Loolu rek moo fi sës. Macky Sall ba doole la. Sénégalais yi wan nañ ko ne ko carrément yow bëggatuñ la. Impopularité bi mu am dafa jéggi dayo, parce que li koy wane mooy concert casserole yi, ñëpp a génn, xale, mag, ndaw, ñëpp a génn. Te ñi génn ñëpp ay baadoolo lañ. Sénégal gis nga, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo pauvre, ñoom ñoo ëpp, mooy ñi nga xam dañ leen appauvrir. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy borom doole yi nag, les grosses pointures, ñoom ñoo def benn association, def benn clan contre ce bas peuple. Te ñooñu matuñ sax 1% de la population. Léegi est-ce que ñun loolu war nañ ko nangu? Moo tax buñ déglu kenn, dañuy xeex pour suñu réew, c'est notre droit. Nañ ko teg nag ci yar ak teggin, xeex pacifiquement ba Macky Sall abal ñu jógee fi, parce que du moom moo war a toog Sénégal par force. Amu ci benn droit te gënul kenn Sénégal. Nit koo xamante ni yow sa àdduna yëpp xeex la, xeex, xeex, doore, tëj kaso, xeex, doo négocier. Bu ñu waxee ngay génn di menacer nit ñi yàgg sa ay ñi nga àndal, foog ne sénégalais yi dañ leen a ragal, di jaay doole. Ah, jël sa ay juge, ay paa yu xobidaas, teg leen conseil constitutionnel, ñuy bëgg a taal Sénégal. Ah, jël constitution bi xotti sànni fële, jël droit yeeg loi yi dëggate, piétiner pour faire plaisir à Macky Sall, parce que jox na leen xaalis, jox leen ay suuf, jox leen ay privilèges ak ay avantages, ñu bëgg a taal Sénégal ndax intérêt benn doomi aadama ak ñoom seen ay intérêt. Pour lan ñu war a nangu lool? War nañoo nangu benn bande boo xamante ni matuñ sax 1% de la population ñëw téye Sénégal en otage, di terroriser Sénégalais yi? Ñu koy nangu pour lan? Ndax leurs propres intérêts. Nañu jiital intérêt Sénégal, jiital intérêt sénégalais yi. Man loolu laa gëm. Xeex bi nag dafay soog a door, nañ continuer ñu xeex. Bu leen déglu ku leen di wax naan da ngeen a violent. Violence bi ci benn côté la nekk te ñëpp xam nañ ko, gëmm ci seen bët, mooy Macky Sall. Ñëpp xam nañ ko. Waaw, ñiy génn di yore seen micro di wax yëpp dañ kaa ragal. Ku fi génn boo amul courage wax ne Macky Sall yow nekkoo ci dëgg, danga kaa ragal. Man loolu laa gëm. Li fi xew yëpp gis nañ ko. Député yi ñu jàpp te amu ci droit, manifestation yi muy aaye, détournement de deniers publics yi gaayam yi di def, trafiquant de faux billets yi ànd ak moom, ñaawteef yi ñuy def, ñuy trafiquer passeport diplomatique, dégg naa sax génn nañ, ak yeneen ak yeneen yu muy def, jaay doole yi muy def, di xañ nit ñi seen droit. Ñoom ñi koy jàppale di yore micro di wax xale yi bu leen génn, ñoo gën a xam loolu. Lu tax waxuñ ko ko? Mais nañ ko ko wax. Nit booy àtte da ngay xool fi dëgg ji féetee nga wax ko te Yàlla tax. Waaye nit ki mooy président, duma ko wax dara, opposition bi ñoo néew doole, même bu ñu leen tooñee ñuy résister sax damay dal ci seen kaw. Loolu jaaduwul, loolu jaaduwul, rafetut. Li Yàlla waxoon yonent Yàlla Daawuda rek: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naas bil haqq wala tattabi al hawa fa yudillika an sabilillah. Loolu rek moo fi nekk. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.